Insister sax mooy ndax gouvernement bi xam nañ li làmb di impacté. Parce que tey làmb dafa nekk loo xamante du mbër mi rek moom moo ciy gagné quoi. Ñaata doomu aadama ñoo nekk ci biir làmb di ci liggéey, ñoo xamante ne ci làmb la ñu yaakaar. Man loolu pour man fekkoon ne bàyyi nañ ko xel sax ñu décision ba laa ñuy jël décision ci làmb, war nañ ko seetaat ko bu baax a baax a baax. Parce que fii làmb toll nii, moment bi ñu nekk ñun, tànku kanam la ñu war a am, mais waruñu am tànku ginnaaw.
Dëgg la.
Yii nii weesuwuñ ko. Li may njëkk a duut baaraam rek mooy ki nga xamante ne mooy président Malick. Parce que li mu nangu dafa bëri.
Si.
Boo jiitoo da ngay yow yaay jël say décision. Parce que tey Alioune Sarr jaar na fi, Bira Sène jaar na fi, mais moment problème yii nii muy am ci làmb nii, ñooñu amuñu ko woon ci làmb. Parce que ñooñu dañ doon teg ay mesures yoo xamante ne nii duñ ci sóoraale ma sàmm, duñ ci sóoraale ma non, mais loolu mooy yoon. Instant ni Malick Ngom waratul reculer ci dara, benn décision muy jël waratul ci reculer. Waru woon ne dama faible ci kanam moom ministre bi quoi. Ministre dafa war a teg lii, moom mu xool lu ko arrangé mu teg loolu.
Malick, ministre moo ko fi teg, état moo ko fi teg.
Non, mais ñun làmb ñun moom moo ñu jiite. Ñun moom moo ñu jiite. Ñun moom moo yor suñu kàddu. Tey ki yor suñu kàddu tey bu demee ba taxaw toog ak ministre bi tey, pour man war na di mën a échanger ak moom loo xamante ne intérêt làmb la quoi pour man. Man côté boobu laay gisee Vraiment.
Aca Serigne ñëwaale waa Serigne. Serigne ñëwaale.
Abo, il a raison. Mais man jàpp naa ne le coup est déjà parti. Lu wolof naan béy way na mbuus.
Oui.
Pusul micro bi, Serigne.
Man jàpp naa ni Béy way na mbuus.
Defaral micro bi.
Parce que li ñu waroon mën a lijjante actuellement ni mëntuñ ko lijjante. Peut-être nag saison bi di ñëwaat, fekk ñu toog waxtaan naat seen biir. Te pour ñu waxtaan seen biir ñoom promoteurs yi, Fatma, dama koy insister chaque jour, dem maa ngi koy wax di TV, il faut que ñu juboo promoteurs yi seen biir, parce que man dama gis ni promoteurs yi dafa am ñuy xëcc fii, am ñuy xëcc fee, ba léegi ñoom d'accord guñu tënku ci benn kàddu.
Voilà, ñii dañoo d'accord ci ñii d'accord.
Waaw, ñii duñ def nii, ñii def nii, ba ci président des lutteurs en activité bi mu wax, Gris Bordeaux. Tey bu affaire yi amee mënoon na jug bu yàgg, def point de presse, conférence de presse, woo organe bi yëpp ñu ñëw, ñu xool fu ñu ko defee, woo ay mbokku mbërëm, ay rakkam, ñi nga xamante ni ñoo ŋànk làmb, ñu ñëw ñu toog, ñu jéem a xool ñoom jëmtukaay lu ñu war mën a teg ba làmb continuer waat dérouler comme ni mu nekkee woon. Mais tey bu ñu demee tey ba moment bi tey ministre bi jël ndogal yu mu jël, jël ay daan teg ko ci làmb, wala ay jël ay sanction teg ko ci làmb. Pour man yaakaar naa amatul lu ñu ci war a mën a wax. La loi nag, c'est la loi. Moment bi moom dañuy respecter loi yi rek, ba saison bi tëj bay tijji. Te
Quand on n'a pas ce que l'on veut, on se contente ce que l'on a.
Non, moom soo ay déggoo ma de, jarul sax ñuy tourner autour du pot naan ay léegi léegi lii, nañu xam ne le coup est déjà parti, ministre bi jël na kii yow, jeex na, c'est fini.
Doguma la mais dañ laalaat leneen.
Non, déggoo ma de.
Dinañ laalaat leneen.
Non, effectivement.
Parce que li ñu leen may la quoi. Waruñu leen may loolu. Waruñu leen may ñun sport la ñuy def. Football bi mu ngi def ay jéye te kenn xam nga ñii bu ñu sonal quoi vraiment. Nañu bàyyi suñu làmb, ñun làmb la ñu bëgg.
Fan dañoo laal. Fan dañoo laal te gars yi dañoo bàyyi bu ñu laal ñu ba egg fu ñu war egg si ñun, fa nga xamante ni lu sensible lay doon si ñun, ñu doog a jug di yuuxu.
Parce que ñun bi ñu tëjee, tijji rek lañ gis.
Kese.
Ñun tijji rek lañ gis.
Kese lañ gisoon.
Fama, ñun bi làmb tëjee, ñun seetuñu lu baax, seetuñu lu bon, na tijji rek. Ñu ngi ñaan ministre bi.
Kese.
Ñu ngi ñaan mu dimbale ñu.
Kese.
Mu ngi ñaan loolu rek lañ wax.
Kese.
Teguñu benn solution loo xamante ne nii dafay day leer ne lii ni nga war a mën a teg ci table.
Ba pare promoteur yi kenn waxu ci, ñoom ñu ko toog jàpp seen ñaam.
Mooy li mu la wax rek fan mooy li mu la wax rek, gis nga ko gis maanaam gis nga complice bi dafa am, dafa bi ci am dafa bëre. Y a trop de laisser aller. Maanaam ñi war ñu wax au début ñoom ñoo waxul. Léegi nag booy yi nag li ñu bëgg a jiital, bàyyi leen ñu wax, ñu sox maanaam ñu gasal leen kàmb dugal leen si. Te tey mu ne pour man combat yu mag yëpp, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye moo ko tëgg. Fallou Ndiaye moo ko tëgg. Makan Meng moo ko tëgg.
Mansour Ba.
Mansour Ba moo ko tëgg.
Pour l'instant mën nañoo wax ni.
Kenn laa fi gis
ñu lañ fi dégg ci promoteur yu fes.
Fan ma kenn laa fi gis muy promoteur bu fës bi ma xam ni d'accord ci décision yi nga xamante ni ministre bi jël na ko, muy Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye, waaw.
Moom nëbbu ko, woote na plateau direct, wax na ko ba démb li maa ngi dégg li mu sekk di wax li ñu mel. Kon donc yaakaar naa tey Fallou Ndiaye bu amoon ñaar ñu mel ni moom wala ñett ñu mel ni moom, ñi nga xamante ni ñoom ñuy tëgg combat yi mag yi, taxaw nekk rangé wu nekk ci ginnaaw Fallou, wala ñett ñu mel ni moom jiital Fallou, Fallou nekk seen ginnaaw, pour man yaakaar naa ministre bi décision yi mu jël dana xoolaat, dana revoiraat li nga xamante ni mooy décision yi mu jël, ñu xoolaat leneen li nga xamante ni buñ ko tegee làmb dina mën jëm kanam.
Plus du côté Malick Ngom, Malick Ngom dañ ko fal te xam nga état dafa am hiérarchie quoi. C'est-à-dire li mu mën moom mooy que avant ministre bi di jël décision, mu envoyé ko ay notes, te loolu def na ko su ma juumul avant note bi di génn. Promoteurs yi réunir nan, ñu wax ñoom li mu bëgg. Mu jël papier boobu jébal ko ministre bi, mais malheureusement pour moom ci même jour bi ci ngoon gi su ma juumul la note boobu génn. Donc moom li mu mënoon mooy que avant ministre bi jël ay décision mu jox ko ay notes, mais bu sa ministre bu xasee ba joxee décision, loolu mënoo ci nekkaat di weddi. Je pense que loolu kon dañ koy comprendre ci côté boobu.
Am na solo. Léegi ci biir loolu dañuy jox ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu anti mu nuyoo, après ñu ñëwaat ci li nga xamante.
Te moom mooy ci information bi. Champion, maa ngi lay ziar.
Pardon, maa lay fay. Waaw, di sant Yàlla, nuyu gars yi ma fekk fii, ñu abo ak sama grand yi, maa ngi nuyu bu baax a baax. Xam nga, di sant Yàlla, julli seen sant sama ñaari waajur, di ñaan Yàlla fu ñu tëdd Yàlla yaay yërëm leen, xar àjjana. Ak sama rakk bi gaañu ak mboolem suñu way dawlu rek. Ñaan Yàlla ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom delloo si leen, ñu tëdd si leen hôpital yi, suñu borom fëgg seen i bopp. Di nuyu sama waa commune, waa Gueule Tapée, Fass, Colobane, Grand Dakar. Medina, ñaari tali, benn tali, xam nga. Ak waa Yaraax, waa Cité Mairie Dalifort, waa Darou Salaam, maa ngi nuyu bu baax a baax. Nuyu sama yaay Faye Diagne, maa wolo, nuyu sama benn copain bi ne depuis États-Unis, Thioba ak Paco, maa ngi nuyu bu baax a baax sama pendoro Sano ku mel ni Ngaasu Seexuna Bamba, ñoom suuf, maa ngi nuyu bu baax a baax, nuyu di la dalal jàmm bu baax.
Nuyoo bi am na solo, Assane. Ba tey ci information, démb nag gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug, le champion du monde, mu war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang. Keroog ñu ngi ko ciy wax ci combat bi nga xamante ne moom mooy Boy Niang dina bëre ak du bëre. Dégg nañ ko démb, sortie bu mu def, liñ ci gën a marqué nag, gis nañ coow li. Wax na ci combat ak Boy Niang ba ci Ama Baldé, wax na sax ci faay yi nga xamante ni moom la Franc am ak ci ñoom ñaar ci combat, ak tamit daan na fu ne Franc. Dégg nañ ko moom, xam nga daan wax tout le temps ci armée rek laa ko daanul, mais gis nañ dafa mel dañoo gis benn Reug Reug bu mature, Reug Reug boo xamante ni communication am daf koo defaraat, ndax dégg nañ ko ba mu li mu wax ci Franc que ni wërsëg yomb, wërsëg yamut. Laaj nañ ko ci Boy Niang, mu wax ne bu xamoon ni Boy Niang dafa am blessure du dem Côte d'Ivoire, ndax Makan li mu fa financé ëpp na plus de 10 millions te amul benn résultat. Dégg nañ ko tamit mu wax ci combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Ñu gis démb dafa révélé lu baree bari ba wax ci relation ak Eumeu Sène, ne dafa nekk relation boo xamante ni moom moo ko bëggal boppam, ba wax ci audio yi. Mun ñu gis benn Reug Reug bu am grandeur, Reug Reug boo xamante ni bu mature, Reug Reug boo xamante ni fi ñu ko doon soxla ci côté communication démb, honnêtement il a réussi. Tey démb sortie bi Reug Reug def, nan nga ko gisee ak yan point nga ci gis yoo xamante ni tey point yooyu war nañ cee mën a waxtaan?
D'accord Fatma, comme ni nga ko waxee, bon, Reug Reug nekkatul xale quoi, te yàgg na ci làmb, yàgg na dem ci ay plateau ñu koy invité, te à chaque fois bu defee benn sortie, derrière gars yi dañ koy, ñii dañ koy critiquer, ñii di ko encourager. Donc loolu da ciy jàng. Bu mu demee ba aujourd'hui ñuy saluer prestation bi mu def wala communication bi mu def, dama naan c'est normal. Comme ni nga ko waxee également, ñëw na ci point yu bëri, surtout polémique bi fi amoon moom ak Eumeu Sène. Ni ñi yaakaaroon peut-être bu dikkee dina yóbbu affaire situation beneen niveau, mais heureusement daf ko tempéré. Eumeu Sène également woote fee ci émission bi, ñu wejante ay kàddu yu rafet. Donc loolu ñu koy rafet. Wax na également ci combat bi Boy Niang, moom ak Boy Niang bi ñu prévoir le 29 juillet. Le 29 juin.
Le 29 juin.
Le 29 juin. Ñoom seen camp yi ñu ne dañu bëgg avant le 29 juin ñu bëre. Maa ngi dégg agent bi muy leeti mu ne ñoom au delà de 10 juin ñoom dootuñ bëree. Bon, peut-être nag ñoom fi ñu ko teg xam nañ ko. Mais man dama jàpp ne le 10 juin ak 29 juin, je pense 2 semaines moo ciy teg. Je pense que war nañ mën a trouver benn terrain d'entente ñoom ak promoteur bi, ba date boobu du yàqu. Te plus que ñuy werante ci date rek, dinañ dem ba combat bi beneen saveur wala benn intensité bu war a mën am mën na wàññeeku quoi. Te ñoom ñaar ñëpp ñooy gagné seen combat bi am benn tension. Peut-être waxuma tension violence nag, mais tension verbale peut-être bu ko amee day gën a neexal combat bi su ma jumul.
Après Serigne, di nga ñëw ci li nga xam te ne moom mooy Makan, sortie bu mu def. Su ma juumul démb yéen ñaar yéen a fa nekkoon, yaa ngi Makan. Bëgg démb fa nekkoon, ah, démb nga fa nekkoon. Makan tamit def na ci benn sortie ah.
Oui, non, Makan moom ci texte lay lay basé wu.
Ci texte
Makan promoteur la, ci texte lay basé wu pour wax. Peut-être mbëri également tàmm nañ ko, da ngay signer sa contrat, après ñu am ay blessure, ngay wax dinaa bëre ou du ma bëre. Mënoo lekk xaalis jàmbur, signer un papier noir sur blanc, nga def sa signature et tout ça, ba pare ni du ma bëre. Te instant yi je pense su ma jumul, Makan ak CNG ñoom ñoo nekk ci même terrain d'entente. Makan amul droit, amul, xam na ne mënul def loo xam ne ni CNG àndu ci. Bu ci CNG àndul moom mooy perte. Donc moom lépp lu muy def lu nekk dina fexe ba CNG nekk ci côté am. Te dès l'instant que CNG mi ngi ci côté am rek, moom lu mu bëgg day am. Côté bi loolu moo amoon ci combat am Caatu Yaraax. Caatu Yoff, Caatu Yaraax waa.
Caatu Yaraax ak kële.
Tension bi bëri woon na, werante bi bëri woon na, mais à la fin Caatu Yaraax dafa bëree, te contrat la ñu topp, boo signé da nga koy appliquer. Loolu c'est obligé.
Ah Abo, noo gisee sortie bi Reug Reug def?
Waaw, Reug Reug man li may wax rek mooy bu nekkul professionnel ci làmb ba léegi dootul nekk professionnel quoi. Parce que tey pour fàttali Reug Reug champion du monde la. Mais man tey fi ma ko déggee ci communication bi rek, dégg naa ko mu wax loo xamante ne ànduma ci ak moom. Mooy bu narul woon bëri du dem Côte d'Ivoire.
Si.
Mais man dama gis ne Reug Reug bi demoon Côte d'Ivoire, Reug Reug boobu pare woon pour bëre. Malgré bu Boy Niang, même malgré bu Boy Niang ab toon, man Reug Reug dama jàpp ne pare woon pour bëre. Parce que phase bi ngay entraîner musculation MMA ak phase bi ngay entraîner làmb nekkul benn. Parce que tey bi muy dem Côte d'Ivoire, yóbbul ay armes yoo xamante ne nii yu arme pour bëre la quoi, pour man. Pour man quoi, d'après man ni ma analyser état de physique am ak yooyu noonu. Ci côté boobu laay waxee quoi. Léegi nag moom am na droit sauver carrière am, am na droit yi dem sauver làmb ji quoi. Parce que làmb dafa nekk loo xam ne décalage boo xamante ne pour man 2 semaines la. Parce que Tapha Kandji dégg naa ko mu woote ci émission bi. Ne bu dee avril sax mën na, le 10 avril sax mën nañ ko bëree. Wax loolu après Leyti ne ko la 4 avril bu leen neexee ñu bëree. Spécial.
Spécial, waaw.
Kon ça veut dire que ñaari mbër yi bëggante nañ. Li ci des rek mooy làmb la joo xamante ne sénégalais yi dañ ko soxla. Làmb la joo xamante ne monde làmb dañ ko soxla. Léegi nag bal bi nag ci camp Reug Reug la nekk ak camp Boy Niang. Nañ jéem a sauver bis bi, fekk ci promoteur bi, ñu bëree combat bi, parce que Reug Reug, il est temps, Caaroy Géej dañ ko soxla. Parce que Caaroy Géej ñu ko soxlaa, champion yi jaar Caaroy Géej ñu bëri. Kenn bëri ji ci titre royal. Moom mooy seul boo xamante ni am nañ yaakaar ne bu continuer chemin mën na bëri ji titre royal. Kon pour man loolu noonu ci loolu la war a focus quoi. Jël combat bi bëre ko, que le meilleur gagne.
Serigne.
Waaw, Mama Fatma, li ak li Abo wax rek, loolu yaakaar naa loolu la ñu gis ñi ñëpp, parce que Reug Reug bu muy dem fi nga xamante ni mooy Abidjan, ku xam làmb dëgg te di wax te Yàlla rek tax, te xam ni Reug Reug mi wax dëgg Yàlla pare woon moment boobu pour affronter kii di Boy Niang. Ñu bëri nag blessure Boy Niang lañ gisoon, te mën naa ne sax bataille psychologique la Reug Reug joué foofu. Mais Reug Reug si boppam, en âme et conscience, moom xam na ni parewul pour jàkkaarloo Boy Niang. Waaw, parce que loolu am naa si ay information yu palpable vraiment. Tey xam nga rek ñun mën a waruñu toog sax di wax, parce que ñun ay duñu ay chroniqueur, ay reporter nañu. Peut-être loolu moo waral loolu mënuñu ko souligner. Mais pour dire vrai, mbëri dañoo war jàppale promoteurs yi, rawatina làmb moment bi mu toll.